Dikkati naa la Wolof Njaay naan wiiri wiiri jaari ndaari. Turbine yéen a kaay ne ma déet, wëndeelu ba miir la Idrissa Seck def fi mu ne. Moom ndaamal Kajoor daal ci muus muus la nekkoon, jàppoon ne moo mën, moo ëpp doole, waaye nag dafa fàtte ni moo féete mag te Sénégalais yi nag fàttew nu dofuñu. Xam nga Idi dafa yàgg nax yii Sénégalais yi. Fi mu ne nag pikir bee duggatul, waxi Idi yi ma ni ñu lagutul Sénégalais yi, miis nañ ko, xam nañ ko ci moom. Yéen kaayub dee média bi ne ma moo taxit Idrissa Seck daal ay calculam coppet ci bii teg ci bii bii ni ko rajax moo ko réeral, réer na ma rëfu mu ne. Yéen kaay bi mel ni ku naan man lambaatu leen ko Conseil économique, social ak environnemental. Réew mi quotidien ne ma dee, Tribune ne ko ma yëgli présidentielle 2019 yi ñu génn, man ngeen jàpp ne moo doon sànni taaj ay dañu koo jàppale, tungoom ko, boot ko. Bougane Gueye Dany moom la àndaloon, Malick Gakou moom la àndaloon, yeneen i kàngam dem jàppale ji Idrissa Seck nag, mu doon opposant boo xam ne ci ñaareel bi place bi la daal di génnee. Manoon am lu bari nag bu doon Idi mii desoon na ci opposition bi, waaye dafa fàq dem wutali président Macky Sall, yóbbaale parti réew mi, yóbbaale ay militant, jagat jagate aw askanam, dem jébbal président Macky Sall. Tribune ne ma moo taxit gaa yi weddi nañ ko, te xam nga réew mi nag kun weddi pare nañ ci yow France. Te ba muy yootu réew mi 2019 dafa ni woon nanu seyal Conseil économique, social ak environnemental. Moom conseil boobee la ko président Macky Sall xaatimal décret ni que Idi kaay toog nga jiite. Idi dem ni faax. Moo tax Tribune yéen kaay naan man Idrissa Seck dafa jógee nag ci ku jiite parti politique, soppeeku nag ku jiite comédie politique bi ci réew mi. Moo président Macky Sall nekk ci wiiri wiiri boo xam ni maar day taali. Laaj ba mooy kan mooy nax moroomam. L'Enquête quotidien ne ma xam ngeen ci digg bi fi mu ne day ci débat bi ci politique bi, Idrissa Seck mi ngi ci digg bi, mi ngi fexe ba débat bi nekk diggante président Macky Sall ak Ousmane Sonko mu dagg, Idrissa Seck jéem nekk ñetteelu yoon bi. Tribune yéen kaay naan man xanaa ci comédie politique Conseil économique, social ak environnemental moom, Tribune yéen kaay ne ma boo moytul dana ko ñàkk nataagoo. Gaay nag ñoo fa toppatul ndaamal Kajoor. Lee fa yéen kaay naan maan Idrissa Seck day mi ngi ci guddi gu bët setagul. Waa Bennoo ña nga naan kon acam bugguñu Conseil économique, social ak environnemental, ña ngi koy siis di ko buux. Yéene kaay bi naan maan secrétariat exécutif permanent bu APR ña ngay naqarlu kàddu Idrissa Seck yu ñaaw yi nga xam ne waxtaanu ca coalition bu mu bokk ba noppi. Tribune ne ko moo ne day moom Idrissa Seck ak président Macky Sall seen bébét mooy jëloon parti réew mi sayel ci biir APR. L'info yéene kaay ne ko amul, waa Bennoo ngi koy tam. Bés bi la journal ña ngay classe Idi bien bon, dàq na candidature bu Idrissa Seck bi. Direct News naan man du Benno Bokk Yaakaar kese fi mu ne ñoo teggat Idrissa Seck. Étudiants yi bokk ci parti Dëgg Moo Wóor bu Pape Modou Fall ña ngay sàkku président Macky Sall yëngu wax ci coowal Idrissa Seck mi, ndax Idrissa Seck nag fi mu ne mi ngi attaqué président wel. Étudiant Dëgg Moo Wóor yi ne président Macky Sall ne pat, la ñu bëgg mooy Sall génn wax, ndax nag loo ci mënti dégg Sall ci boppam mooy seen candidat, taxal candidature am suuf ne bañe bu wadd. Lii la xale yi ne duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Saliou Jonn ne Idi li mu def tegu ko fenn laa wax, te coow li mooy président Macky Sall bu génnul wax régler lii, Benno Bokk Yaakaar dina mel ni sabar gu tas pëccëxoo. Te fi mu ne nag lépp lu leen di tàqale bëgguñu bennoo rek. Suñ ko di mel ni ku naan maan Idi day fi mu ne na tàmbalee wàññi ciy baaraamam, ndax nag xaru na fa yàllaaxu ëllëgëm ci Conseil économique, social ak environnemental moom mënta ne. Gaa yaa ngi koy pousse bien. 24 heures naan maan njeexalam kay moom Idrissa Seck mi ngi nii ñuy seen. Waa bureau ba ci boppam naan Idrissa Seck defatul liggéeyam, kenn gisatu ko, kenn déggatu ko. Le Témoin yéen kaay naan man xam nga dañ ne boo tëbee dal ci xal dese na la weneen tëb. Loolu nag moo dal fi mu ne Idrissa Seck, bu ñu ko rëkkee fee mu taw feneen ñu mokkal ko. Gaa yi di rukkee ndaamal Kajoor fu ne. Gannaaw waa Benno Bokk Yaakaar, waa Conseil économique, social ak environnemental, lu toll ci 30 ci conseiller, 8 ci 12 ci ñu bokk ca bureau nee ñu Idi moom na able. Xam nga Seck moom na dem, joxatuñ ko bopp, gisatuñ suñ bopp ci liggéey bi, daanaka lépp bloqué wu ca boobule conseil. Idi daal li gën mooy mu able. L'évidence yéen kaay naan maan Idrissa Seck daal dafa suulu woon, suleeku na, te dekkeem gii ci wàllu politique arrangé wul Amadou Ba. Le Quotidien naan man Bennoo tàng na, mitti na, ña ngay tamanteeg Idrissa Seck ca Conseil économique, social ak environnemental. Moom ndaje ma Idrissa Seck woote woon ca bureau ba, 8 ci ña ca bokk dañoo lànk ne wuy jiwñu. Réew mi Quotidien naan man Bennoo dañ ne woon ñoo man, ñoo ëpp doole. Yéen kaay bi naan man waaye bile coalition mar day taali, ay député yoo xam ne dañoo bëggoon rocci Amadou Mame Diop ndànk, dàqee ko nag ci njiital Assemblée nationale ba, roof fa kan xanaa Abdoulaye Diouf Sarr. Conseil constitutionnel ci boppam moo sauvé Amadou Mame Diop. Ndeke gaa yaa ngi doon gas si tànkam bien bon, te Amadou yëgul ci nul, bëggoon fa nag teg Diouf Sarr, te naan président Macky Sall nag moo attewul moo tax lii am. Source a naan man Bennoo ci.
Boppam moo neexatul de. Buñ demee ba Idrissa Seck naan seen dajeeg président Macky Sall dana ko défier ak président de la République nag, xamatuma ci lenn. Critique yéen kaay naan man présidentielle yee neex, jiite réew mi saf sap. Yéen kaay bi ne ma waaye ñi ko nar a jiite ci boppam fi mu ne dafa am jaasi gu tegu ci seen bopp diggante Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall, ndax danañ bokk. Source aane ma xaw ma Khalifa de, waaye Karim Meïssa Wade moom bindoom gi daanaka mook dara bokk. Juriste bii di Chérif Dame Thiam ci yéen kaay bi naan article L31 bu code électoral bi dafa ne kun tëj lu ëpp 5 at mënatoo wote, te Karim Meïssa Wade 6 atu kaso lañ ko tëj. Ñaara mën a tax mu bokk ci élection yi: inscription bi wali moo ñu soppi code électoral wala it ñu amnistier ko. Ndiaga Sylla, expert électoral, ne koo xam ne dañu ne la amatoo sañ-sañ wote ci réew mi, ni ko article L29 bu code électoral bi tënkee, mënatoo bindu ci liste électorale bi, xanaa ñu daal di la ciy dugalaat wala it ñu daal di lay amnistier. Direct News ne ma déglu leen ma maa mën Karim Meïssa Wade, bu leen fàtte ne dañ ko cee tegal ab amende lu toll ci 215 million gu doro, nekk 130 milliards ci sunu koppar lañ ko amende. Te Karim Meïssa Wade mi amende boobee fayu ko, te bés bu nee saraax ci réew mi mën nañ ko defal contrainte par corps. Amende bi bu ko fayul Karim, waxuñu waxu candidat la am déet, dañu ne amende bi rek Karim bu ko fayul mënta bokk ci élection ci réew mi, ndax bu tegee tànkam ci réew mi mënees na ko tëjaat. Karim Meïssa Wade, ma ne la candidat la am déet, mi ngi ci loxol président Macky Sall. Direct News ne ma mooy dëgg. Source A ne ma liy dëgg gi moom moo di bindu ci liste électorale bi doxul demul. Lu toll ci 30 000 ci ndaw daanaka ñoo bindu, te ci waxtu wi lu ëpp 300 000 ci ndaw bindu woon nañ. Walf Quotidien na ñoo yey, ndax nag fi mu ne dañuy segg segg goo xam ni maar day taali, segg gi metti na, tàng na. Tribune yéen kaay naan man lu mu metti metti, lu mu tàng tàng, yóbbu kaso gi ci réew mi daal di koy raw. Bassirou Diomaye Faye moom daal dinañ koy tàbbal kaso, di ko toppee ñàkk warmaal magistrat, diffamation, waaye tam wax loo xam ni mën naa yëngal gësam république bi. Critique yéen kaay ne ma ci àtte Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, juge Amady Diouf ci boppam dootu ko àtteeti, bàyyi na. Tribune yéen kaay naan man beneen coow a ngi de, mu di vidéo woo xam ni nii moom Sidi Ahmed Mbaye nee na da ko yoroon ba jaayoon ko 10 million. Vidéo boobee jàppul na Sidi Ahmed Mbaye. Libération yéen kaay ne ma déet, dañu koo jàpp, déglu ko, daal di koy bàyyi. Moom Sidi Ahmed Mbaye ci boppam nee na mësta yor vidéo Ousmane Sonko, te xam le ni nag lii da koo créé ngir bëggoon encaissé 10 million. Tribune yéen kaay naan man Korite ren narta neex ndax ginaar a manqué. Le Soleil yéen kaay ne ko grippe aviaire bi moom leer na ni mi ngi ci réew mi. Tribune ne ko lii nag daal dinay jàpp ginaar yi ba maar day taali. Libération ne ko kaay ñu waxaat ci ne tuuti yi ñaar ñoo xam ne nag dañoo bindoon ay anoo, jàpp nañ leen. Kenn ki moom nee ñu ka mu doon génnal takkoon ñaari soxna moo ko bàyyi, musoo bu woon nag ci yàqu ko yaxeet yóbbu ko ci topp kaa. Keneen ki moom Thiès la dëkk, collaborateur am woon la doon yàq, ne dafa amoon sida, di jël soxna yi nga xam ne dañoo am borom kër di leen wàll sida googee, jàpp nañ leen. Yéene kaay bi naan man Thioro Mandela audition ba yeggul, tey lañ koy yëgli. L'Observateur naan man tey laa lay nittali nag lu waral woolu Coro googee. Moom Thioro Mandela ci boppam nee ñu dafa am ay publication yoo xam ni moo ko doon digle. Bokk na ci benn producteur bu nekk Sen TV boo xam ne dafa ni woon gaa yi nan ko kaa ndax ab pervers la, te lépp ci moom la bàyyeekoo woon. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Seeni ay jàmbat kenn bañulu leen ko, parce que nit ki moom doo ko ñàkkal faydaam. Soxlaam la am, dañ leen ciy fullaal ba mu mat sëkk, mais seen soxla yooyu warut a mën a jaar ci xub ay kilifa réew. Bu doon man de du ma àgg foofu.
Ñu waxtaanee syndicat autonome bi ëmb kon université yu centre universitaire yu Sénégal, kon ay université ak ay centre universitaire yu Sénégal. Kuréelu syndicat boobee da jàppale nañu ko tënk ci SATUC. Dañu takku taxaw ngir nag dikke renfort seen morom ya nekk di ay liggéeykat nekk sa université bu Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass. 3 weer la ñu toog te jotuñu seen salaire. Responsable syndicaux yi nag, gannaaw ba ñu wootee janoo taskatu xibaar yi, nee nañu bëgg nañu également ñu affecté 27 ci ay agence COUD, may centre des œuvres universitaires bu Dakar. Ñu ànd see Fatoumata Diop, Germaine Dior.
Liggéeykat yu COUD yi ak yu université bu Sine Saloum bu El Hadj Ibrahima Niass ñu ngay naqarlu te itam indi seen ab soutien ci seen collègue yi nga xamante ne toll nañ ci 54, 27 nag ñu daal di leen xañ ab salaire depuis rek 3 weer a ngi nii.
Daf ci am 54 yoo xamante ni par omission la woon, mais il a fallu l'arbitrage du ministre. Ministre bi mu arbitré daf ne 27 nan des fële, 27 nan des COUD. Mais directeur du COUD li mu def mooy envoyé ko correspondance ne ko damaa soxla 27 yooyu nga xamante ni ñoo war a des COUD, nga envoyé ma une liste officielle ñu mën leen a fay. Mais depuis lors ñu ngi xaar.
Ginnaaw côté koppar googee, université bi dafay jànkoonteeli jafe-jafe. Loolee tax na nag liggéeykat yi di sakku ci autorité yi ngir ñu jëli seen ay responsabilité.
Dafa am ay problèmes yu bari depuis bu ñu autonomie ba léegi. Dafa am ay problèmes yoo xamante ne nii Mën naa ne sunu camarades yi nga xamante ne nii ñu ngi leen laissé en rade, joxuñ leen seen salaire, moo gën a pire. Mais y a d'autres problèmes yu fa nekk yoo xam ne nii directeur bi war na ci ñëw indi ci ay saafara ni mu gën a gaawee.
Liggéeykat yi nag nee nañ duñu banque seen ab ay yoxo fekk amuñu lu ñu bëgg, ndax jàpp nañ ne faw directeur bu université Sine Saloum bi jël ay matuwaayam ci situation bi ñuy jànkoonteel.
Ak kudd ñoom nag ànd nañ ci ay tontu. Chef bu des services bu administration bu centre des œuvres universitaires bu Dakar nee na wàllum salaire yooyee daanaka validé nañ ko, te nag mu ngay ñaawlu génnu kuréelu syndicat bi, moom docteur Ngom Seck, ndax nee na ba ñuy waxtaan ngir nag wax ci wàllum salaire yooyee, ñoom ñii di wax ña nga fa teewoon. Ñu teew lay kàddoo moom docteur Ngom Seck.
Kilifa yi mooy bu COUD ak bu USSEIN, ñoom waxtaan nañ ci ba ñu ngi ci en tout cas am jéego yuñ ci def ba weer bi bu dee muy fin avril bi, bu neexee suñu borom, 54 agent yooyu yëpp dinañ leen fay. Loolu ñoom ñaar déggoo nañ ci, ñoom ñëpp dinañ leen fay. Donc ñoom bu fekkee ne ñun dañu waxtaan ak ñoom ci boobu problème, am fuñ ci toll, boo xëyee di jàpp pour waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy taskatu xibaar, balaa ngaa dem si ñoom waroon ngaa dellu si ñi nga xam ne ñoom nga waxtaanaloon ba ñu wax la mbir mi fu mu toll. Buñ la ko waxee nag, après yow nga bu boobaa li tubaab di wax nga évaluer nga.
Waxtaane wàllum secteur média bi fii ci réewum Sénégal, nee nañu liggéeykat yi boo jëlee 117 dañu di ay stagiaires, ay reporters yu nga xam ne ni daanaka duñu xam sax ani la si yenn këyit la ñu war a tënku ngir mën a am position bu gën a baax que position stagiaire boobu. Dañ leen di exploité daanaka. En tout cas loolu de jot nañu ko waxtaanee, te ña ko doon waxtaanee moo di amicale des étudiants yu nekk ca CESTI. Nee nañu nag faw ñu gën a encadré ndaw yi gannaaw ba ñu defee seen formation ba noppi, gën leen a gindi ci wàllum environnement juridique ngir ñu mën a rek tombé ci piège yu ñaata gi yi nga xam ne dañ leen di exploité, def leen ay stagiaire ñu yàgg fa te faa jógee. Loolee nag waa SYNPICS am nañ su fës nañu si am ak taxawaay. Ñu ànd Cheikh Alassane Balde, Cheikh ñu teewaloon si boobu lam ndaje.
Fexe ba taxalikook nooteel bi nga xamante ni yenn ci ay stagiaires ñu ngi koy jànkonteel ci entreprise de presse yi nag, laaj bu ni mel nag ñu daat koy waxtaanee bawoo ci amicale des étudiants bu CESTI.
Stagiaire bi day nekk ci rédaction bi 4 at, stage bi du jeex, te dañoo ne boo nekkee stage ñaari yoon CDD, ñaari yoon lañ ko mën a def, ñetteelu yoon bi dañ koy dagg, maanaam da ngay am CDI. Da ngay nekk stage doo am rémunération, maanaam da ngay liggéey ngay indi dara ci kër gi te kenn du la fay. Loolu nag moom kenn mësu koo gis.
Njiital SYNPICS jàpp ni nag faw stagiaires yooyu nag gën a xam ne seen àq ak seen yelleef.
Xam lan moo wër stage, lan mooy environnement juridique bi, lan la loi bi wax, loi code du travail lan la wax ci wàllum liggéey, ndax loolu moo leen doon seen ndëgërlaay bu fekkee ni dañoo nar a jàkkaarloo ak ay patron yoo xamante ne xëy na seenum xel sellul.
Ci 100 boo jël nag, ci 100 boo jël ci liggéeykat yooyee, daanaka 17 yi ay position de stage lañu nekk yu dul jeex.
Point bu njëkk mooy bu ñu war a waxtaanee balaa ñoo wax ay droit publicité wala leneen, mooy les conditions de travail.
Tomb bu ni mel nag jàpp nañ ne daañ ko waxtaanee ci assises yi nga xamante ni ñu ngi koy waajal gannaaw bañ ko waxtaanee nag ci bile panel boobee sax nag ñu ci bëri ci ñi nga xamante ni yëngu këru taskatu xibaar yi daan nañ koy teewee.
Ñu di gàtt ci tàggatoog bu chef d'état major des armées, général d'armée Cheikh Wade, tàggatoo na ni kii démb CEMGA ba. Kon nag jóge na ci commandement yu armée bi. Jàpp na nag lépp lu ñu ko sasoon daanaka matale na ko sëkk. Cérémonie bi nekkoon ci teewaayu jërum ñu dénk wàllum l'armée bi di Sidiki Kaba sa Kandial Diop bu Dakar. Maître Sidiki Kaba mu ngay rafetlu liggéey bu rafet ba nga xam ne CEMGA daanaka def na ko, matale na mission bi nga xam ne def na ko, te mission yu bëri yu nga xam ne dañ ko tegoon ci ab loxoom daf ko réussir. Ñu ànd ak Abdoul Aziz Sow, Madani Marika.
Ab gerbe de fleur ñu teg ko ci mémorial du souvenir, teg ci.